Mais Sénégal réew mu neex a neex a neex la. Man jàppoon naa ne xeex bi jeex na, waaye day doog a tàmbali de. Barke alxuraanu karim, day doog a tàmbali, day doog a tàmbali. Te xeex bi dëgg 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 ci bu ñu wàññee dund gi ba pare, ñun lu ñu doon xeex benn, dañ ko war a xeex fukk. Barke Serigne Saliou, dañ ko war a xeex fukk. Fii dégg naa borom boutique yi, surtout Ndakaaru, danoo wut ay groupe, danoo wut ay groupe WhatsApp di kompaloo askan wi. Ci la ñuy jaare di yokk marchandise mi, waaw, ci la ñuy jaare di yokk marchandise mi. Loolu sëñ bi xam nga ne jaadu, loolu jaadu. Te loolu mboolem koo xam ne yaa ngi woon ci projet bi di xeex ba mu egg fii, war nañ gën a taxaw xool ba xam naka la ñuy organiser woo. Ñun tamit bu ubbi ay groupe WhatsApp, ñun tamit dañoo war a wut ubbi ay groupe WhatsApp ci Sénégal gépp. Bu ñu wàññee dund bi, ñu xam prix yépp li muy jar, xam leen ko war a jaayee. Suñu gisee koo xam ne da koo yokk, ñu dénoncé ko, ñu dénoncé ko ak ku mu mën a doon. Parce que dafa am loo xam ne dafa yomb. Yow ubbi sa groupe WhatsApp di ci waxtaane prix bi yokk nañ ko, prix bi yokk naa ko, prix bi yokk naa ko. Moo tax gis nga bi ñu wàññee dund bi te amuñu fulla am fayda, lam nu jaraloon ñuy noyyi ay garanaat, jaral nu ko ay bakkan di daanu, jaral nu ko nit ñi di tëdd kaso, mu jaral nu ko lu ko raw ba ñu wàññi dund bi, ba ñu wàññi ko far force, mu nekk loo xam ne lu sax la. Ba ci luyaas bi, bu ñu ko wàññee, nit ñi mairie lañ ko war di fayee ci. Kuñ ne génnal ma defaraat kër gi, nga ne leen maa lànk. Loolu suñu ko defut, Sénégal du jaar yoon. Parce que saa bu ñu ko wàññee ay weer, ñu yokkalaat ko seen bopp. Ay groupe WhatsApp dégg naa lu ñu ubbi, ay groupe WhatsApp da borom bitig yi ubbi ci koñ yi, barke alxuraanu karim.